Joe on the beat.
Yeah. 6 avril.
LZK Studio.
6 avril. Kabana nga di business, alright. LZK, LZK business. Dañ lay jàngal 18e, yeah. Dañ lay jàngal. Du ceeb la ñuy lekk, may lekk ceeb. Kon rap Galsen du ma gën a neex xel. Dañuy daw pour wuti place titulaire. Normal doo ma gis ci 11 bi ndax may coaché. Ay boy yu mel ni géwél bëgg tàgg sant rek. May ma une minute ma ñëw pour tas seen tànn bër. Coup d'état seen nguuru rab bi kon blesse. Compa waree t'en fais pas pro. Non du am demain oculaire. Rappeur yi sonn buuxante pour mën a jouer concert. Pendant ce temps là maa ngi yóbbu shopping sama mère. Lu ma wax la ñuy def te pourtant solu ma yëre juge. Mais bu ma tonto boy yi may clash nekk ngandam pédophile. Seen carrière yëpp lañ résumé kal rap bi si ay link rap du bralon. Talent moo may yóbbu biir bi iti. Benn question bàyyi ma laaj ko seen mère yi trou du cul. Lu tax seen doom yi njëkk a juddu si rap bi nul? Ñoom seen raba éphémère te sam bosu dee. Yor musique bu fës kontin portugais. Nañ ma tey la buñ ma rey buñ bëggee guerre bi jeex. Si lépp jàmm bro wax ma lu ñuy permuté. Ñaata old school ñoo fi nekk rap te mënuñ pousse déranger game bi wala new school yi gëmul seen bopp bëgg xuus. Sa mère sa paa sa maam laay boole yëpp ci benn mbuus fa course de fond rawante laay def kon yox la champ de course. Dëkkee suufu mbëbës normal mais def rime yu xeeñ déranger game bi indi flow bi gilli fépp ni nette tout. Ambale leen ma ñoom ñëpp naa leen boole kàjji tous teg rap bu rew fo bëre piste bi jaaxal ñëpp ni Bouba Ndour le 6 avril bu la leere lépp dina leer. Man duma log may gel bu mool rek a tax may 15. Danga ma amel doo fay ma balaa délai bi jeex. Le 6 avril Kabana Club ñu wàcce ndeem. Yeah, le 6 avril Kër Massar ak Kabana Club. PV 2000 jour J 3000. VIP mu ngi réservation. Yeah, dañ lay jàngal ne.
LZK Studio.